Ku bëgg a tënk rek taxawaay bi mu amoon, te taxawaay boobu ku ko am ñi la déggal mënuñoo mel neneen. Ku ci mel neneen yoonu boppam la, waaye du ne da koo jële ci sëñ bi. Sëñ bi wax na ba tàyyi ne àjjana topp Yàllaa koy maye. Ku bëgg àjjana, yaakaara dem àjjana te du ko jaar ci topp Yàlla gu dëppoo ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na loolu ak woru la, ak woru lay doon ëllëg. Mooy bu ëllëgee day jàpp ne mi ngi woon ci dara, fa ñuy fayee nag muy nekk luñ ko fay du fa fekk dara, mu doon ak waru ci moom. Loolu rek daanaka doy na sëkk. Gis noonu ni mu daan def ci julli, te ñi ko fekk nekk nettali ko ne bu julli masaa jot daawut nangu kenn ku koy defal lenn te julliwut ba noppi. Bu koor masaa jot it daawut nangu ku wóorut di ko defar lenn, di ko defal lenn. Yooyu wax dëgg Yàlla ku mel noonu mënee su ta wax ne ñamu yar ñu doon ay taalibeem dañ naan buñ xasee wékku ci moom rek lu nekk sañ nañ ko. Dafa safaanoo, ndax wékku ci moom ci boppam rek mooy di def ndigal yi, di bàyyi tere yi. Kon ko xas wékku ci moom kay munta wax ne liñ ko tere dagan na ci moom, ndax di bàyyi tere yi mooy tax wékku gi dëggu. Bàyyi tere yi daa bokk ci liy tax wékku gi doon lu dëggu. Beneen tomb bi moom Rawaxaan Mbay ci buntu bi nga xam ne ci téere bi dañ ko jëmee ci taxawaayu sëñ bi ci jàngale. Buntu boobu andi nañ ci njuumte lu Rawaxaan def. Téere bi ñu ngi ko ci leerale ci xëtu 129. Rawaxaan dajaa wax ne sëñ bi ginnaaw waajuram sëñ Mor Anta Sali ab diir dafa tëj jàngu bi, daara ji da koo tëj. Am ci wolof yi ñu daan wax naan da koo tas, dafa tas daara ji. Mooy loolu lañ daan waxee noonu, moom la waxee nii moom. Loolu nag njuumte la, njuumte la. Xëy na li sëñ bi wax bi sëñ Mor Anta Sali jógee bañ teg ci ab diir, sëñ Mor Anta Sali bi mu fi nekkee da daan jàngale rek, sëñ bi itam wuutu ko ca loola di jàngale rek rek. Ba mu ca tegee ab diir nag mu xam ne jàngale rek doyut, waaye am na leneen lu ci war a ànd ba nit ki li muy xam mu di ko jëfe, ndax loola am solo dëgg-dëgg. Jàngale rek mën ngaa jàngal nit ki mu xam lépp, boo yamee ak moom foofa rek mën naa xam lépp te mel nu ko neex. Te li am solo dëgg-dëgg nag mooy nit ki mel ni mu war a mel. Moo tax booba mu ne moom kon yematul ci jàngale rek, waaye li ko ñor dëgg-dëgg mooy nit ki mel ni mu war a mel. Koo xam ne looloo ko ñor mën naa toog ànd ak moom fu mu ko jaarale mu jaar fa. Koo xam nag jàng rek la bëgg nag mën na ko wuti feneen, ndax moom jàngale rek nekkatul yitteem léegi. Gis nga waxin yooyu ni mu wuutee ak ne daa bàyyi mu jàngale. Rawaan moom dane daa bàyyi, daa génne ci programme da cee génne jàngale. Dema dem ba ay jëmmi jamono moo xam ne njuumte la, mu door koo delloo siwaat. Jamono ji yeex la sax, ndax nee na foog naa yàgg na daal, yeex na ci njaarim xaw ma 1885 la wax ne ci la ko génne, dem ba 1912 ci la ko daal delloo siwaat. Te ko xam ku ne xam ne diggante boobu yëpp ñu ngi daan jàngale naka jekk. Moom jëmmi sëñ bi am na jamono mën naa am jàngalewut ndax ay yitteem mayu ko ko, waaye samp nañuy jàngale, samp nañuy jàngale jamono yëpp. Fi mu nekk fépp fu fi ne am na ñuy jàngale ñu fa samp. Sëñ Daam Abdourahmaan moo ci gën a siiw ci alquran, maam Cerno Ibrahim, sëñ Mbàkke Buso ñoo ci gën a siiw ci njàngaleem xam-xam. Kon koy jamono ju ne am na ñoom daan sant ñuy jàngale, waaye nag yemale wut mbir mi rek ci jàng rek ak jàngale rek. Ku war a jàng jàng, waaye ku mu war a def loolu leneen tam def loo ko leneen. Kon dëgg-dëgg loolu mbir mi la, kon da ko yaatal dëgg-dëgg, dafa yaatal waaye bàyyiwut, génnewut am njàngale, waaye dafa yaatal am njàngale dugalaale ci dëgg-dëgg, da koo dugal ci biir yar, ci biir yar, ndax dëgg-dëgg yar moo ëmb jàngale.
Jàngale jumtukaayu yar la, jumtukaayu yar la. Yar nag mooy tax nit ki mel ni mu war a mel. Kon jëmmi yar bi la jël, jàngale nag bokk ci, mu boole ko ci, waaye yëmul ci jàngale rek nañ ca yeme woon bu njëkk. Loolu kon mooy leeral gi aju ci tomb boobu. Kon yaari tomb yooyu la ñu bëggoon a leeral tey. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى.